Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi ak coupure courant yu tar ya nga xam ne nag moom moo nekk ca diwaan bu Ngàcci Nawde. Askan wa nag di ko daal di jànkuwanteel, nee nañu 2 weer ci gannaaw Senelec moom moo fa daal di amal ay installation yu yees. Boobu ba léegi nag gis nañu ne jafe-jafe la ñuy daal di jànkuwanteel jëm ci wàllu coupure courant, coupé guddi, coupé bëccëg, baral nag askan wala ñuy sàkku jamono ji mooy nag ñu indi leen ci saafara ci nu mu gën a gaawee. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Lu jëmi tamit nag ci mbiru sareet yi nga xam ne ñoom ñoo fay teewoon nag fii ci marché bu Medina Baye, jamono ji nag daal nañ leen di jëlee ca bërëb boobule. Jéego yi nag doon jéego yi nga xam ne mairie bu Kaolack moom moo ko daal di amal. Jamono ji nag bërëb ba daal di nay féex, waaye laata loolu itam nag jàmmaarloo jotoon na caa am. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, ku ne nag àddu nga ca sëpp gis-gis ak na nga gisee bërëb boobule, dinañ ca dikk ci biir xibaar yi. Lu jëmi tamit nag ci li nga xam ne moom moo wàllu tuxum pon gi fii ci biir réew pa Sénégal, kuréel gi nga xam ne moo takkee nag di ko daal di xeex daal di nañuy amal ndaje nag fii ci diwaan bu Kaolack nangaan, ñu daal di ci lëkkaloo nag ak buntu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu pa santé, lépp rek ngir daal di ñaax askan wi ñu moytandiku lu jëm ci wàllu pa tuxu pon gi. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru kat mi ak Seydina Omar Cissé, xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye, xibaaru biti réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yeek Seydina Omar Cissé. Mbokk yi la bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxee lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Àllarba 22 ci weeru juillet atum 2026, njàppal code sec keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sooboo ci yaatal ak faram-fàccewu xibaar yi. Dañuy daal di dem ca diwaan bu Ngàcci Nawde ak li nga xam ne askan wi moom la ñuy jànkuwanteel jamono jile, jëmale ko nag ci coupure courant yu tar. Waral la ko waral nag, nee nañu installation yu yees yi nga xamante ne bi Senelec daal di woon na ko fay amal 2 weer ci gannaaw. Kàddu askan waa Kalim Badara Diop.
Askan bi yeewoo ci doon mu Ngàcc Noor jamono toll di jànkuwante nag ay coupure courant yu doy waar lool. Ginnaaw nag 2 weer ci ginnaaw li ni mel ñu ngi ko nemmeeku, ginnaaw bi nga xam daal di gis ab installation bu bees ci transformateur bi nga xamante ni mooy alimenté lii di dëkk bi.
Maanaam mënuñoo toog 2 minutes te courant bi coupé wul. Léegi nag ñun d'abord waa Ngathie dañuy poser question, te ñi ñu koy poser mooy waa Sénélec, parce que ñun Yàlla dafa def ñu toog fii ba yàgg ñu gis benn branchement boo xam ni biñ laajtee fil bi usine la dem. Usine bi nag ñun xam nañ ko, fi la ñuy jaay suñu xorom, xorom moo ko yor. Mais ñun suñ problème nekkul ci loolu. Léegi ñoom waa Sénélec ñoom ñoo fi branché fil boobu noonu, te depuis ñu branché ko fi, ñun ci waa Ngathie ci lañ commencé constater coupure yooyu noonu.
Dog-dogu courant yi ni mel nag yenn saa yi di indi ay dégâts yoo xamante ni doy na waar lool. Mu mel ni mbir mi la nag laal na secteur yëpp.
Senelec daal war nañoo dimbale, war nañoo jóg ci loolu, parce que actuellement mënuñoo vivre sans courant.
Waaw, dañuy tëdd bàyyi 1 heure du matin, courant bi coupé. Presque suñu xale ak suñu yaay yi dañuy fanaane, tàngoor gi da leen di sonal trop. Te ñun ñëpp xam nañ jamono ji courant nu mu amee njëriñ si askan wi. Wax dëgg Yàlla sonal nañu, te ça ne date pas d'aujourd'hui, yàgg na, depuis avant tam xarit la.
Man maa ngi nekk dispensaire, des fois suñu vaccin day yàqu sax, des fois duñu may mën a accouchement, duñu mujj dem jël ay sondeel yooyu di koy taal, te xam loolu tamit rafetut, parce que tamit métti na trop nag. Depuis un mois courant di coupé, kuy kamaj kuy kamaj.
Ndax waxuma sax ay ndugg yu yàqu, waaye dañuy am suñ dugub yóbbu ko ca machine ba war kaa wal, mu fay fanaan ay 2 fan ba mujj day mujjee yàqu.
Liggéey jàmbur yoo xamante ni tey ñu ngi ko war a livrer ci màggal gi, wallaay lazim dañuy xëy toute la journée courant bi di coupé. Bu guddee nga war a mën a toog yaakaar ne guddi gi lay am, mu coupé encore.
Ci jafe-jafe yi ni mel nag, askan bi nag jamono toll nga xamante ni amatuñ fuñ jëm, daal dinañ nag interpellé bu baax a baax ki nga xamante moo di Senelec ngir que mu jël ay mesures yoo xamante ni yu gaaw loolu lay doon, ndax jamono toll nag dog-dogu courant yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku nag moom mu ngi yàq lu bari loo xamante ni doy na waar lool. Su mooy loolu tamit nag yenn ci gox yi nga xamante jamono toll moo amuñ courant ci doon bu Ngàcc Nawde, mbir moomee nag ñu daal si jël ay matukaay. Wante nag li këtti na jonn moo di ñaareelu branchement bi nga xam ne daal nañ ko nemmeeku ci transformateur bi, ñu ñaax nag Senelec mu daal di ko dindi.
Seen kàddu sax nag benn la, askanu Ngàcci mooy nag ñu ngay joxoñ baaraam Senelec. Nee nañu nag mbiru courant boobu la ñoom ñoo ko daal di waral, donte sax nag fa ñu ko daal di branché ci ab usine xorom la, waaye usine ba indilu leen benn jafe-jafe. Lépp daal lu ñuy jànkuwanteel Senelec moo leen ko teg. Seen kàddu ci micro Alioune Badara Diop.
Senelec ku xëcc courant benn fil sa néeg sax da nga leen di fay. Suñu amee audace ñëw si haute tension bii, transformateur branché ko mu dem usine, kon Mor wàccoon ak ñoom, parce que usine Mor bi buñ ko diaboliser, ñun diaboliser wuñ Mor, parce que Mor koom-koom la si dëkk bi. Usine la yore di Jënd suñ xorom bu ñuy tibb muy benn avantage. Deuxièmement, suñ rakk yi nga xamante ne sax yore nañ diplôme, ñi nga xamante ne amuñ diplôme di fa liggéey, di fa xëy, di fa daan seen doole. Kon usine bi njëriñu Ngathie la. Troisièmement, suñ jabar yi ñu ngi fay jaay radi. Quatrièmement, source d'économie boo xamante ne ñëpp a ngi fay uuti. Kon du affaire usine Mor. Mor jaar na fi mu war a jaar. Wax ji kay mooy ñoom ñi jël benn transformateur bi ndax dina ko attan, parce que day tëb. Léegi nag loolu problème mu technique la. Kon loolu Senelec ñun la ñuy interpellé.
Fi ne nelawatuñ guddi ndax suñ njaboot gi. Poto bii nga xam ne dafay maas nañu ci dimbale. Ñun ay jaboot lañ, lekkatuñ, naanatuñ, xale yi mënatuñoo génn dem jàngi, te poto bi dafa jege école bi, te xale mënoo ko koo tere. Ñuy wàccee rek dañuy jógee ci ñëw ba si jumaa ji di jàng si, di romb poto bi, muy jàpp ay mbaam di leen rey, di jàpp ay bëy di leen rey. Kon bu jàppee nit fu mu koy def? Te xale mënoo ko wax ne fii ngay yem.
Léegi nag ñun dañuy lancer appel waa Senelec. Wax dëgg yàlla, jamono ji ñaanuñ leen, mais dañoo bëgg ñu andil ñu courant boo xam ne daal ñun dañ koy mën a utiliser comme ñeneen ñi ni ñu koy amee, parce que fii ku fi fayul facture ñu coupé la. Kon nag ñu ne war nañu andil service boo xam ne service bu mucc ayib la.
1 heure du matin day commencé ba 3 heures du matin.
Te ñun ñëpp xam nañ ne courant tey, réew moo dem wala dëkk boo dem, courant daanaka moo yor lépp luy assurer fonctionnement dëkk ba. Te léegi Ngathie mënuñoo toog 2 minutes courant coupé wul. Plus maintenant léegi aller et retour boobu courant bi di def mën naa yàq encore beneen matériel. Donc ñun waa Ngathie nag, comme ni ñu ko waxee, maanaam affaire bi vraiment sonn nañ, sonn nañ sérieusement. Léegi nag ñun dañoo bëgg wax waa Senelec ni la ñoom, comme yàlla def na ñoom ñoo def lii fii te nekk nañ ay ingénieurs, ñenn ay techniciens. Normalement boo defee benn double branchement ci benn affaire, ñun dañoo yaakaaroon ni ñoom war nañoo xam ban matériel maanaam lañ war a monter fii boo xam ni dana mun a jël lépp en charge.
Coow li nga xam ne nag am na ci diggante bokk moomeel bu diwaan bu Kaolack ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkatu charrette yi ci marché bu Medina Baye. Jéegoy mairie bi nag mooy jëlee leen ci fi nga xam ne moom mooy marché bi, daal di yaatal bërëb bi. Laataa yaatal boobulee nag am na jàmmarloo boo xam ne doxoon na ca diggante ba. Yaatal week Cheikh Tidiane Diagne.
Niki àllarba bee weesu ba tey jilee, coow laa ngi ne jobbay ci diggante borom charrette yi ak ñi nga xamante ne ñoo di bokk moomeel bu diwaanu Kaolack, gannaaw liggéey bi nga xamante ne ñi nekk ci service sécurité bu mairie bu Kaolack dal nañu ko fi tàmbali ngir jëlee fi charrette yi nga xamante ne ñoo nekk ci marché bu Medina Baye. Mbir mi dal di jafe lool ba amoon li nga xamante ne moom moo di ay yëngu-yëngu ci ñaari wàll yi. Pape Sarr bi tey, chef de service brigade sécurité bu mairie bu Kaolack, di ki dikkat.
Waaw, confrontation yi moom lay expliquer nii, parce que daf ci am ñoo xam ni dañuy tàggoog sax ak seen sago, yor seen i yat ci seen charrette, wala ñi ay weñ, ñi ay paaka. Mais ñun aussi, comme yoon moo ñuy fi yabal, li ñuy def rek mooy négocier ak ñoom d'abord ci ñu jóge fi. Bu ñu mënul nag, ñu jàmmaarloog ñoom.
Jàmmaarloo gi am na.
Waaw, jàmmaarloo gi am na, am na bu méttee métti ba yàlla dafay def ay gaañu gaañu sew daal moo ciy am. Man mii gis nga sama loxo bi nii, am naa suma ñaari éléments yoo xam ne aussi loolu am na, mais loolu amul solo, loolu ci liggéey bi la bokk.
Jamono ji nag boo ñëwee ci marché Medina Baye, da ngay gis ne xale wi yaatu na lool, maanaam benn charrette taxawatul ci barab bi ni mel, bu weesoo ñi nga xamante ne dañuy wàccee seen marchandise. Waa ji ab dawalkatu charrette la.
Ah, métti bu yem rek, yàlla moo yor yëpp, ku ne yàlla moo la yor, foo nekk rek sa war fekk la foofu, loolu dara.
Liggéey bii nag yombul woon dara bu ñu sukkandekoo ci ñi nga xamante ne ñoo di agent de sécurité yi nekk ci mairie bu Kaolack, waaye gis nañu ne jëlee leen fi mooy li gën, ndax yu bari yoo xamante ne gis nañu ne ndaw ñooñu dey dañu koy jëfandikoo. Pape Sarr bi tey moo ko wax.
Parce que lii dafa nekkoon tawat boo xam ni population bi dañ ko doon tawat, mu nekk ay xale yoo xam ni ki ci gën a tuuti ay 10 ans la am, ay 11 ans jëm 20 at. Donc li ñu nekkee ci marché bi mooy di quinze ah di def naka su dul noonu. Ñu ngi fi agressé ay nit, jam nañ fi sax ay jigéen. Mu nekk nag benn métit boo xam ni population bi daf leen sonaloon trop. Ba pare dañ ciy boole indi ay charrette, ay xale yu ndaw, ñii mbaam, ñii fas, taxaw nag ci digg yoon ba nga xam ni kenn kenn mënul jàll, te ku wax rek ñu dal sa kaw, ñii dañ lay dóor, ñii jam nañ fi nit paaka, ainsi de suite.
Liggéey bi nag du yem fii rek bu ñu sukkandekoo ci chef de service brigade sécurité bu mairie bu Kaolack, di xamle ne daañu ko toppandi.
Mercredi bële ba mercredi bi, te fas yéene nañ incha allahu rabbi chaque jour fii ba gàmmu, saa yu ñu xëyee danañ ñëw. Après gàmmu it incha allah bu ñu xëyee fii danañ ñëw.
Jamono ji tembe tembe nag utalul leen fenn fu ñu dem, waaye ñu ngi ci booru tali bi ngir wéyal seenub liggéey, ñoom dawalkatu charrette yi.
Man ay client lay yëpp, ay bagage moom lay liggéey.
Askan wi nag àddu nañ seenub gis-gis jëmale ko nag ci yaatal bi nga xam ne amal nañ ko ci marché Medina Baye ngir jëlee fa itam nag borom saret yi, donte sax nag am na ñenn ñoo xam ne dañ ca jànkuwanteel jafe-jafe ndax foofu lañ daan jëlee saret. Seen kàddu, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Amina Sow. Charrette yi moom nii baax na ci parce que dafa doon xat, kii ndugg du am accès ci marché bi dox correctement. Man dama doon am encaissement côté bii sax, mais pour mu egg ci boutique bi problème la. Te léegi vraiment ni ñu ko defee nii daal baax na moom.
Mais est-ce que amoo leen jafe-jafe pour yéeg charrette ñi ñibbi Ngaan ak coof ak genre yi?
Ah déedéet, comme xam nañ fi ñuy taxaw kay, dañuy dem ba foofu rek parce que moo ëpp sécurité. Affaire yi bul xool sa intérêt personnel, da ngay xool intérêt ñëpp, parce que marché balaa nga ci dugg nga sonn, booy génn sonn ak gaañante yi, baal ma yeeg yooyu noonu. Lii moo ko gën, li ku nekk di nga dox sa soxla librement, doo am dara lu la empêché. Kon ni man sama gis-gis nii moo gën man.
Omar Sow laa tudd. Rafetlu ma ko de.
Nit booy defar benn affaire, sa bopp nga koy xool ba pare. Nice na nii koñ bi nii neex na waa koñ bi affaire yooyu, mais xoolal fii marché la, fii du coof ak du jalañ, fii marché Médina Baye la. Te marché Médina Baye bañ koy defar fii nii dañoo bëgg maanaam lépp loo jaay mu jar. Borom dëkk bi moo ko defar. Sëñ bi jël na suñu dëkk bi yëpp xatal ko, ay prison la fi def. Nga tëli yii nii ngay gis nii yëpp da koo xatal. Wala tëli penc ma bi munoo jàll. Ay jardin la fa def, jardin yoo amul benn njëriñ. Tey nga ñëw génnee fi saret, waxuñ la buñ génnee saret yi. Saret boo ko bëggee defaral da nga koy organiser, da ngay indi ñaari policier nga teg leen. Boo leen tegee kenn nga ñamul policier nga teg leen ñu organiser affaire yi. Saret bu dem keneen ñëw dugg. Marché Ocass am na saret, marché Géej am na saret, mais yow nga ñëw rek xëy benn jour rek génnee fi borom saret di yóbbu leen. Am na maire yoo xamante ni maanaam ñoom fii la ñu dugg see marché Médina bii, bu ñu dugg see ba pare 100 francs la ñuy yore, ñu jël saret dem ñibbi Coofak. Mais tey jii imagine yow nga jël nit ba pare génnee ko fi yóbbu ko Coofak, te ñoom fi nga leen di yóbbu foofu la ñuy ñibbi. Loolu waa Coofak duñ ko nangu. Da ngay organiser affaire bi fii saret mënu fee ñàkk. Lii day rey marché bi. Nit booy def da ngay def loo xamante maanaam dina nekk intérêt nit ñi.
Bu ñu yaru woon sax mën nañ fee nekk, waaye dañ fee nekk sonal nit ñi. Koo wax mu saaga la, koo wax mu dépassé la, te am na ñoo xam ne muuma lañ, xam nga dégguñu gisuñu. Barki démb fii ay xale góor ñoo ma dimbale, waaye kon ay xiir la may xiire ba may bëgg a ndax yàqal na ma. May wax ak moom xamu déggu xamul la ma koy wax, mu jël ak xiiram. Koo na ma taxawal bul daw, su la xiire ma ak yow la. Billaay mu continuer jàmm am fi, xeex bi jëlaa ñoo ku fi nekk doo nekk si jàmm. Fi ku fi toog say doom sax ngay ragal ñu ñëwaale fi yàqaale ko.
Ma ne ñun ci risque lañ ne woon, ci risque lañ ne woon, dañuy fël nit ñi. Oto day jóge fii corne corne leen ñu lànk, mel na ñoom ñoom moom dëkk bi lànk ne duñ leen may ñu jàll. Oto du jàll nii, oto du jàll nii. Boole ko bu tàkkusaan jotee yow sa jëmm bopp sax dangay man ndax yàmbaa jiñ fiy tux.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu àddu ci wàllub jàng ak jàngale geek kuréelub UDEN fii ci diwaan bu Kaolack ak bataaxal ga nga xam ne jot nañu ko mu daal di bàyyeekoo ci jàngalekat décisionnaire yi, jëmale ko it tamit nag ci yenn ci seen ay dossiers yi ñu ne daal dafa daal di yéex. Kaddu Abdoulaye Dia mi secrétaire général bu UDEN la ñuy teewlu ji ci micro rajo Alfayda.
Ñun UDEN Kaolack département dañuy jot bataaxal boo xamante ni collectifu ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay jàngalekat décisionnaire, ñoom ñoo ñu ko bind, mu jëm ci seen wàllu ay retard, maanaam tardement yoo xamante ni ci seen dossier yi nga xamante ni déposé nañ ko ginnaaw ba ñu xaatimee benn accord ak nguur gi, ñu autorisé woon leen nañ déposé seeni dossier. Bi loolu amee nag, man ci sama qualité wu secrétaire général, man day jàpp naa ne loolu nga xamante ni ñoom loolu la ñuy ñaxtu, loolu lu jaadu la, te maa ngi ciy woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, muy inspecteur d'académie, pour que ñu mun a leeral mbir moomu nga xamante ni moom la ñu wax ñoom ne ñu ngi koy subir. UDEN nag mu ngi exiger ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy inspection de l'éducation et de la formation yu Kaolack yi ci région bi ak inspection d'académie bi, pour que ñu traité li nga xamante ni moom mooy dossiers yi tëdd foofu nga xamante ni yàgg nañu fa, seen borom déposé nañ ko bu yàgg di xaar ñu traité ko ba ñu defar leen seen projet. Ñu traité ko ci li nga xamante ni moom mooy les meilleurs délais pour que enseignants yi seen benn droit ñi bañ koo ñàkk a salfaañe, ndax ñun ñoom lañ fi nekkal. Léegi seen carrière mën a ñoŋ ak seen wàllu retraite su ko laajee. Li nga xamante ni moom mooy UDEN nag mu ngi exiger traitement boobu ci lu gën a gaaw. Bu loolu weesoo, sunu organisation dina taxaw ci wetu jàngalekat yooyu nga xamante ni ñoom suñuy naataango lañ, te ñooñu fi tax a toog ba li nga xamante ni moom mooy seen ñaxtu boobu noonu, li nga xamante ni moom lañ joytu ci ñun, ñu mën koo saafara. Loolu daal moom mooy li nga xamante ni moom lañ leen doon yeggee pour que seen benn droit ñu bañ koo salfaañe.
Noonu la ñuy àddoo ci beneen xibaar dem ca diwaan bu Médina Yoro Foulah. Liggéeykatu conseil départemental ba nag ñu ngay joxoñ baaraam président wu conseil ba di Moussa Sabali. Nee na ñu seeni ay salaire yi nga xam ne boobu ba léegi mënuñoo fexe ba daal di cay jot ak yenn ci seeni ay àq. Kaddu Mimi Kandé ci micro Pape Kadiali Badji.
Lu ñu fi indi moo di suñu paiement yu retardé ni daf ñu xaw a jaaxal lool. Loo xam ne nit ñi signé nañ ko ba pare, ñu fay ñu, ñu naan encore du ñu fayaat 2 mois, ñu ngi dugg ci suñ troisième mois. Ñii ay soutien de famille lañ, même couverture maladie universelle bi daf ko bañ a fay. Mu ngi noonu, kii bi génnoon na, génn na ba 4 millions, fu mu ne nii ba léegi fayuñu ko. On s'est débrouillé seul, ñun ñu dem inscrire suñ bopp ci district. C'est pas normal du tout. Ñun ñoo ko yeyoo, ñoo ko moom, nañ ñu ko jox, nañ jox suñu xaalis, parce que président de la République direct la ñuy interpellé, na ko xalaat ni ay njabootam ñoo fi nekk. Ñun agent lañ, dañu am suñuy contrat légal. Léegi nag ñu ngi liggéey comme il faut, soutien de famille lañ nekk, il faut ñu gëstuñu, parce que koo xam ne moom du xaalisam, suñu xaalis la, nañ ñu ko fay. Waaw, ñun moom lijjantiwuñu ndax dafa am ay engagement wala leneen ak leneen, nañu fay suñu xaalis. Ñun loolu la ñu am pour wax.
Ginnaaw jotagu leen seen fayoor nee nga 3 weer, nguur gi ci jamono jooju am na lu mu yokkoon ci seen salaire, moom mu ni daf koy wàññi, attanu foofu la ngeen koy wax.
Waaw, loolu dañ wax ne na ko fay parce que moomu ko, nguur gi moo ñu ko yokkal, suñu indemnité la, dañ ko war a fay, c'est signé. Loolu moom daf ko war a fay par A ou B, wala ñu defaral ko délégation spéciale, parce que lii moom trop c'est trop, trop c'est trop.
Man damaa xamul nguur gi lu muy seetaan ba léegi ñuy dem ñuy wéeru si ginnaaw Jomaay pour naan coalition Jomaay pour di lekk xaalis agent yi. C'est pas normal. Ñu defaral leen délégation spéciale, un point un trait. Dafa bëgg a bokkat si ginnaaw Jomaay. Effectivement ñoom ñi les maires la et consorts dem nañ. Lan la maire di uti si Jomaay woo ko pour affaire acte 4? Acte 4, c'est pour les techniciens, c'est pas pour les maires et les présidents conseils départementaux. Waaw, c'est parce que dañuy bëgg a dem laqatu ji foofu, lekkkat xaalis lañu def seen bopp. Duñu xalaat agent yi. Pour lan loolu? Sans les agents dara du dem, dara du dem. Sénégal rek lañ gis ni ñuy xaw a minimiser les agents, mais boo demee si yeneen dëkk yi, buñ la ne kii agent de collectivité locale la, ñu ngi am seen i R plus, am seen i oto, mais ñun la ñu humilier te ñun ñoo yor dëkk bi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Noonu la ñuy àddoo ci beneen xibaar ak Ligue sénégalaise de lutte contre le tabac, mu jëmin tamit nag ci wàllu tuxub pon bi. Kuréel gi nga xam ne moom moo samp di ko daal di xeex, ànd ak buntu jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gi-yaram gi, samp ab programme waral seen teewaay fii ci diwaan bu Kaolack ak ndaje gi ñu fi amal ci daal di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi ci ñu moytandiku lu jëm ci wàllu tuxub pon gi, rawatina ndaw ñi. Kaddu docteur Omar Ba mi nga xam ne moom mooy coordonnateur programme bi la ñuy teewlu ci.
Programme national de lutte contre le tabac bu ministère de la santé dafa ñëwoon fii Kaolack. Commencé nañu ci yeneen région, notamment Saint-Louis ak Dakar, wone partagé résultat enquête nationale tabagisme bu ñu mujj def fii au Sénégal. Enquête bi ANSD moo ko def. Résultat yu mu wone moom la ñu doon partagé ak yéen, tas ko fii ci Kaolack ak yéen. C'est-à-dire que dafa am ay cible acteurs yi, ñi nga xam ne ñooy responsable yi public yi, mooy gérant hôtel, bar, restaurant. Woon nañu fii, waxtaan nañu ak ñoom, won nañu leen ko loi anti tabac bu 2014 ba léegi am na yenn bërëb yi nga xam ne nit ñi duñ ko respecté, dañoo affiché mandargal bi nga xam ne day wane fii kenn def tux, mais en plus nit yi dañuy tux ci lieu public yi di tuxloo ñeneen ñi, particulièrement chicha bi mu ngi foofu, te chicha loi bi daf ko tere parce que chicha mélasse sig tabac la. Lu ñu gis aussi mooy publicité ba léegi des na. Lu ñu gis aussi mooy consommation tabac globalement au Sénégal wàññeeku na bu baax parce que def na ci ay jéego yu am solo, mais gis nañu aussi que ba léegi am na lu des. Mais lu ñuy gis aussi mooy am na xeetu cigarette yu bees ñëw, lu ñuy wax cigarette électronique, lu ñuy wax ay puff yi nga xam ne dañ koy jaay en dehors de toute réglementation. Mu ngi ñu fi ñu koy jaay, xale yi di koy jëfandikoo, te produit yooyu dafa am xeetu produit nga xam ne ay arôme mun na nekk danger pour les enfants. Am na ay produits nga xam ne mu ngi ñu xamuñu lan moo nekk ci biir. Donc lu ñu bëgg mooy message bi mooy que nit yi nañu gën a def attention ci produit yooyu. Incha Allah am na beneen projet de loi bi nga xam ne ministère de la santé dugal na ko pour ñu mun ko adopté, ñu am loi, parce que li nga xam ne mënula ko contrôler, xamoo lu nekk ci biir, tere ko moo gën. Donc ñu ngi ci tànk yooyu, mais bëgg nañ aussi nit ñi am vigilance parce que parents yi xamuñu produit yi. Produit yi mu ngi fii, dafa nuru ay xeetu stabilo, dafa nuru ak xeetu surligneur, fekk cigarette la. Lu ñu gis aussi mooy xale yi dañuy teel a tux. Xale bu teelee tux avant 10 ans, am na lu tax, am na fu mu ko royee, am na fu mu ko gis. Loolu ça nous interpelle, nous en tant que parents, en tant qu'éducateur. Nañ ci bàyyi xel bu baax, mais surtout même xale yi ak mag yi dañ leen di tuxloo ci biir kër yi, mooy tabagisme passif bi, dañ leen di tuxloo dans les lieux publics. Loolu aussi ñu ngi ñaan force de défense sécurité ñi jàppale ñu pour que loi bi ñu mun ko appliquer, veiller à ce que ñu bañ bàyyi nit ñi di tux di tuxloo ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw pour lekk wala pour def leneen. Ba wàññeeku bi, c'est-à-dire que prévalence bi ñu ngi woon en 2015, ñu ngi woon 6 %, enquête bi ñu def ANSD, enquête nationale, léegi ñu ngi 4 %. Am na quand même différence, wàññeeku na bu baax, mais ça ne veut pas dire que dañuy toog di wax c'est bon. Non, dañuy war continuer weel suñu combat.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق. Ñu teelu ji xibaaru laylatul katmiya ak Seydina Omar Cissé.
Xibaar yi ñu jagleel laylatul katmiya gi jot na ci rajo Alfayda. Auditeurs yi, ahlan bikum.
Omar Cissé.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yu ñu jagleel laylatul katmiya gi ci rajo Alfayda, tey ci àllarba ji 22 ci weeru juillet 2026. Fa ñuy doore nag xibaar yi ngir samp ab laaj: lan moo wuutale diggante xatmiya ak katmiya? Tontu li fañ ci ànd ak El Hadji Cissé, kenn ci taalibe yi Cerno Assane Dem yi nga xam ne fa ñuy màggal laylatul katmiya gi fii ci Medina Baye. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Dia.
Ñi ngi dëgmal
Guddik Maulana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ñu gën koo xam nag ci guddik Laylatul Katmiya, mooy guddik Laylatul Katmiya yi nga xamante ne suñ koy màggal tey, ñu ngi ko jëlee ci suñu sëriñ, suñu sang Maulana Cheikh Assane Deme ibnu Muhammadul Fuuti radiyallahu anhu. Muy guddi goo xamante ne dafa am guddi ko jiitu, mooy guddik Laylatul Xatmiya, mooy guddi nga xamante ni ci la amee maqaama xatmiya. Bi mu ko amee nag, mi ngi ko amee ci 12 fan ci weeru Muharram, maanaam ci la amee xilaafa, parce que xatmiya jiitoo na katmiya ay at yu takku. Waaye gannaaw mi jógee ci xatmiya, dafa ñëw ci katmiya. Katmiya mooy maqaama boo xamante ne kenn xamu ko ku dul moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xanaa Seydi Ali Harazim mi nga xamante ne moo fekkee woon bañ koy cappal ci Arafa. Kon katmiya loolu moo ko waral. Mi nga amee woon nag ci 18 fan ci weeru safar, maanaam 18 safar ci la amee. 17 safar, guddig 18 ci lañ ko cappal grade bi. Moo tax si Assane Deme formé ko sunnaal bépp tijaan bu jotee ñu màggal ko, dégg nga, def ci ay waxtaan, def ci ay cérémonie, jëmmal ko ba ñëpp xam ne kii ñu am suñu sëriñ bi, Yàlla may na ko maqaam boo xamante ni ku dul moom amoo ko. Kon loolu mooy solos, loolu moo tax ñuy màggal Laylatul Katmiya, mooy bis bi nga xamante ne ci lañ cappal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif maqaama katmiya, mooy maqaam boo xamante ne ku dul moom amoo ko.
Ginnaaw Medina Baye, fa ñuy dem ca Léona Niassène, ndax ñoom it fa ñuy màggal Laylatul Katmiya gi benn fan ci weeru août 2026. Ba tax na Serigne Omar Niass ibnu maam Cheikh Tijane Niass, moom nag ma ngay woo mboolem usratu ma Alxaaji Abdoulaye Niass ci seen guddi gi ni mel. Ñu teewlu wooteem ak ay ngërëmandeem jëmale ko ci kilifa yi ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ki nga xam ne moom la ñu xalifa Alaaji Abdoulaye boole woon, muy xaadimul humma Cheikh Mamadou Mahi Ibrahim, taxawaayam ci ñun rafet na, ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal imaamul hadrati imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé ak Cheikh Mahi. Gannaaw loolu lépp, ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy xalifa fii nii si Léona Niassène ak lépp lu wër Léona Niassène, muy Cheikh Mouhamina Ibrahim Niass mi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi booleet. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq si njabootam ak si zahir ak baatin. Di gërëm ki nga xam ne moo nekk imaam zawiya bi di Cheikh Abdou Lahad. Gannaaw loolu lépp, ci kàddoog Papa Cheikh, mi ngi gërëm mbokk yëpp, di ñaanal mbokk yëpp, tàllal loxo mbooleem ursatu Maam Alaaji Abdoulaye si di leen oo si bés bii nii, seen teewaay ak seen ñaan. Di gërëm waa daayira bi, xale yi. Papa Cheikh mi ne mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal Yàlla. Di gërëm Cheikh Ousmane mi nga xam ne moom la Papa Cheikh jël def ko coordination, muy lëkkoo waa daayira bi yëpp. Wax na ne kàddoom lépp lu Ousmane dox si coordination boobu moo ko santaane, moo ko diglee. Gannaaw loolu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ egg si bés bi si jàmm, Yàlla defal ñu si tawfiq si zahir ak baatin. Ñu jàng Fatiha benn yoon, 10 xulwa ak benn, 10 salaatu Fatiha, jox ko Maam Alaaji Abdoulaye, ñaan Yàlla lépp luñ jumb si bés boobu rek, Yàlla eggale ko bi jaay Rasulullah bi mat Cheikh.
Ren mooy fanweereel bi yoon ak ñaar daaira sopp Cheikh di amal li nga xam ne moo di Laylatul Katmiya fële ca ñetti guy. Ki xam le li ni mel nag du kenn ku may njiital daayira ba, mu di Cheikh Tidiane Tall, ginnaaw buñ jotee woon ndigal ci maam Alhaji Abdoul Aziz Dabakh. Leeral yi ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Daayira sopp Cheikh nga xam ne ñooy organiser guddi Laylatul Katmiya fii ci Kaolack ci ñetti guy.
Ren mooy ñaata édition?
Ren mooy 32e édition, 32. Guddi la goo xam ne guddi gu am solo la. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh ba ci xelam demee, mu xam ne Kaolack njabootu Cheikh yëpp a ngi fi. Mu ne ñu bu ngeen koy organiser, organiser leen ko Kaolack. Ko defee ngeen woo njabootu Cheikh yëpp. Bam ñu ko waxee, mu ne ñu bu leen bàyyi kenn, dem leen fépp, incha Allah ku ngeen woo muy si leen. Ñu jot ndigal li, daal di xuus nag wër Sénégal, Medina Baye, Léona Niassène, Kaneen, Thiénaba, Jaamal, Umar yu Tiwaawan, bàyyi wuñ kenn, ñëpp ñu woo leen, waaye ñëpp wuy si ñu itam. Ñu koy organiser ba ren la 32 at ñu koy organiser fii ci Kaolack ci ñetti guy. Di guddi goo xam ne dañ koy jagleel sunu sëriñ ki nga xam ne mooy Seydina Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu, nga xam ne mooy samp fii tarixa bi ci ndigalu maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, tarixa bi nag sutura la, ndax doomu aadama dafa mën a tooñ, day tooñ boromam fu mu toll, waaye tarixa bi malaanu sutura la, ndax képp ku ci dugg rek, ah, yow sa yaram xaraam na safar. Loolu moo tax mu am njëriñ. Guddi Katmiya bii nag guddi la goo xam ne ci la ñu takkaloon garaat sunu sëriñ Seydina Cheikh, garaadu bii tax ñuy wax Katmiya, di xaatimul awliya, nga xam ne dafa màndargaal ne moom moo tiim wali yu yëpp. Nii yonent bi tiimee yonent yëpp, noonu la Seydina Cheikh tiimee wali yu yëpp. Diggante ba ñu sosee sunu maam Aadama ba àddina tukki, benn wali yu du ko tiim, moo tiim ñëpp. Guddi googu moom la ñu màggal incha Allah samedi 1er août 2026 fële ca ñetti guy ca Kaolack. Ah, ñaan nañ ko fekkete tal ko.
Jërë ngeen jëf auditeurs yi doon déglu rajo Alfayda, xibaar yi ñu jagleel Laylatul Katmiya gi fii la ñu ciy yem tey. Dig leen daje suba ak jàmm, waaye balaa booba rek fañ leen di ñaanal fii amaanillaahi.
Yoonu màggal gi.
Noonu la ñuy daal di demee ci màgg li nga xam ne moom mooy xibaaru yoonu màggal geek Mamadou Moustapha Mbaye.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, mbégte lool nu amaat ànd ak yéen ci yoonu màggal gi, ñeenteel bi numéro. Tey nag xam ngeen nu leen ko waxee woon ni ki démb, waxtaan bi yëpp day jëm ci wàllu mbale, ndax saa su nga xamee ni kon màggal teru na, Serigne Mountakha Mbacké moom xalifa général des mourides day jox ndigal Baye Fall yi ñu dugg ci dëkk bi set setal ko ba mu set wecc. Bu ca paree mu yebal Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr mu wane mbégteem daal di leen ñaanal. Loolu nag mooy yoonu màggal gi tey nu war ko sara ànd ceeg Serigne Abdou Latif Mbacké, Serigne Dame Soda ak ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr. Nu leen ko waxee woon kon, Baye Fall yi ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké seetal nañu dëkk bi di Touba, jàpp fi nga xam ni kon mooy Iliport. Ñoom nag liggéey bi def nañ ko ci diir daanaka benn ayu bis. Liggéey bu am solo bu nga xam ne kon jot nañu ko def. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr demoon ngir yewi leen ci ndigalu Serigne Mountakha. Serigne Cheikh Abdou Latif moom mi nga xam ni kon moom la ñu dénk liggéey boobee yëkkati na kàddu gannaaw gi Serigne Dame Soda laata Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr di leen ñaanal.
Nan la xamal ne murid yi jàmbaar lañ lool, ndax waxtu wu nekk da ngay jàpp ne lañ weesu woon duñ ko mën a defar, waaye faw ñu defar lu ko kawe, lu ma lu yëm sama njort. Jëf ji faw day gën a gaaw, gën a yaatu, gën a rafet, gën a mat. Te loolu Pastef bi dolli ko rek la. Pastef maa ngi lay xam ne murid yëpp seen pas-pas takk nañ ko, teg ko ci loxol Sëriñ Muntaxa ngir mu ànd ak ñoom def li mu bëgg a defal sëriñ bi. Waaye yow mi nag yaay dox sëñ suñu digg Sëriñ Muntaxa, yow lañ koy seereel. Lii sëñ daam wax, sëñ am di wax ko de, murid yëpp a ngi ci biir wax jooju. Murid yëpp genn bëgg la ñu am, ànd ak sëñ bi liggéey rek. Maa ngi lay xamal ne Mbàkke itam seex yi Sëriñ Tuubaa yëpp demoon naa jotali woon naa leen ndigal bi, waaye ñoom itam sëñ am de ne ci kanam rek ak ñu amoon ko njabootam, waaye ñëpp topp nañ ci.
Li nga xam ne jëf nañ ko ba mu ñëw tey di nu indil ak cant, bu fekkee ne jëf ji mën naa àgg fii rek, njaboot gii nga jàkkaarloo rek a tax nu mën faa àgg. Mu lay seereel ci kanamu Cheikh Modou Mountakha ne mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñëpp a ngi fi toog wala seeni jëwriñ toog fi. Buntu kër yëpp bàyyiwul kenn, di dale ci kër maam Saliou Fall Darou Xafoor, jaar kër Cheikh Modou Moustapha ba agsi ci kër maam Ngunda Fall. Nee na ñoom ñëpp mi ngi lay seeral cant gum leen sant ak gërëm gum leen gërëm ci ànd boo xam ne ànd nañ koog moom mboolem ndigal loo xam ne jóge na ci Cheikh Modou Mountakha agsi fi moom. Nee na mi ngi lay seereel cant koo xam ne mi ngi bàyyi ko ci moom, dox diggam ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, mooy bokk taalibe yi. Tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibra Fall gërëmoon seeni maam, mbaa njabootuk Cheikh Ibra Fall gërëm seeni maam, ñu leen di tudde ay cheikh. Ñoom ñëpp kenn ku ne boo déggee ndigal li rek bàyyi nga la nga jàppoon ànd ak sa mbooloo ña nga am ñëpp ngeen ñëw tàbbi ci liggéey bi ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee.
Li ñuy jëfal Sëñ Tuubaa, yow sa jëm bopp sax dara yokk pëstéef, waaye boo dee xalaat it di yóbbu saw fit, ndax ku xam li ñuy jànkonteel ak li ñu toggoo ak ndigal li bu agsee ci ñoom ni ñu koy jëfee ak mbégte mi ñu ci àndal, da nga xam ne Sëñ Tuubaa rek ko am. Waaye da lay wóor ne itam seen maam ju tedd ja de ba muy liggéeyee Sëñ Tuubaa, ba muy wane Sëñ Tuubaa nga xam ne kenn mënu ko te jariñu ci sëñ bi, mu wane ko ba ñëpp jariñu ci moom. Wóor na ma ne fag bokkoon na ci liggéey ba fàggul na leen ba adduna tukki ak njabootam duñ ruur duñ saabu. Ndax ku xam ni adduna doxe ak fi jamono toll te dara lu soppiku ci ñoom amul. Wóor na bu fi nekkoon ne du weesu leen njabootam gi dara lu la naqari coono lu jóge ci ñoom amut. Amuñu bëgg, amuñu yitte du liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na moom de mi ngi leen di seere ci seen digg Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Mi ngi leen di seereel ngërëmam ci Sëriñ Amdi Xadi ak njabootam. Na leen wóor ne jëf ji ngeen di jëfal Sëriñ Tuubaa, na leen wóor ne nee na waxut rafet njortu rafet am na yaqin ci ne Sëriñ Tuubaa nangu na ko.
Alhamdulilah.
Loolu nag kon dal na mu xel.
Jërëjëf Mbacke.
Ndax yéen loolu rek ngeen doon wut.
Waaw, loolu rek la ñuy wut.
Te moom ngeen di wut ba àddina tukki. Waaye sant yàlla bu baax, ndax lii ma wax rek kuy xool ku xam taxawaayu Cheikh Ibrahima du la jaaxal.
Déedéet.
Ndax loolu du taxawaayu jëmmi doomu aadama. Di suñ borom di wax ci alxuraan naan inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan. Dafa wax ne yonent yàlla Ibrahima dafa nekkoon jëmm ju taxawee taxawaayu aw xeet. Waaye Cheikh Ibrahima it jëfam da nga xam ne du taxawaayu doomu aadama. Ndax jëfam ak xalaatam ak dundam Xëju ci dundu doomu aadama.
Loolu mu nekkoon yoonu màggal gi. Ëllëg ak jàmm danañ àddu jëm ci wàllum ndox mi, ndax ku wax màggal wax ndox mi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko fi nemmeeku. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Xabaar yi bitim réew.
Li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew disque door ci réew bu Cameroun, àdduna ci absence ki nga xamante ni nag moo di njiitu réew ma nag di Paul Biya. Li ni mel nag daal di samp ab laaj nag ci askan bu bari bari jamono toll nekk foofu le nag, ginnaaw lu tolloon nag 40 ay fan yoo xamante ni nag jamono toll mu ngi nekk fa nga xam ca tugal nag ngir kat dem def li nga xam moo di ay soins, maanaam jéem a faju ji nag. Askan bu bari bari nag jamono toll di laaj nag ndax nag jotul nag ñu jéem a coppi li ni mel, jéem a xool nes mën a def indi ab saafara ci absence bi nga xam daal nañ ko nemmeeku ci nga xam moo di njiitu réew bu Cameroun. Ci fàttali ay atam mu ngi toll ci 93 at. Ñu nemmeeku nag nii ab diir ngi nii mu daal di dem fa nga xam moo di réew bu tugal ak soxnaam ngi kay mun a faju ji, ginnaaw bi nga xam daal di nemmeeku ni nii lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram moom dafa xaw a takk témbi. Ak lu ci mun tam daal di nemmeeku nag opposition bi nga xamante jamono toll taxaw nañ temm ngi kat jéem a xool nes mën a def ba indi ab saafara ci mbir mi ni mel. Laataa boobu nag daal nañ gis benn député boo xamante ni nag bëgg-bëgg bokk na ci nag constitution bi daal di indi ay coppite ci lu ñeel taxawaay bi nga xamante daal nañ ko nemmeeku nag ak absence bi nga xamante ni yàgg na ba dégg ca lool.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu RDC, àdduna ci opposition bi nga xam jamono toll daal nañu reporté li nga xam ne manifestation bi nga xam war nañ ko amal nag ni gën 22 fan ci weeru sulet ni ngi ni tey jëlee nag ci àllarba gi, lu jëm ci wàllum révision li di constitution bi. Ginnaaw bi ñu jotee nemmeeku li ñu mel nag, ñoom ñu leen daal di daje ci li nga xam moo di plateforme politique bi la di C64, daal dinañ annoncé nag ni daal dinañ reporté li nga xamante ni moo di ndaje bi nga xam war nañ ko amal tey jëlee 22 fan ci weeru sulet. Lépp nag jëm nag ci coytu bi nga xam war nañ ko amal nag ci li nga xamante ni moo di constitution bi nga xamante ni nag jàpp nañu ni dafa war a jëm ci li faveur njiit réew ma. Ak lu ci mën tam, rassemblement bi nga xam war nañ ko am foofu ci centre ville ba di Kinshasa dàq nañ ko nag ba jëmmi jamono.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Côte d'Ivoire, àddu nag ci juróom-benn ci responsable locaux yi nga xamante ni nag ñu ngi bokk PDCI, daal nañ leen nag libéré nag delluwaat li nga xamante seen dëkk. Waaye nag ñoom ñu la bokk na ci kujje gi nga xamante ni nag gën nañ sonal baax a baax ki nga xam moo di njiit réew ma nag, daal nañ leen a téye woon nag ci jamono yi lii di campagne présidentielle ni ci atum 2025 ba jamono ju toll nag daal nañ leen libéré nag. Ci fàttali ne ñoom ñu def nañ lu toll nag 9 weer ci li nga xamante ni moo di kaso ba, ginnaaw bi nga xam daal nañ nemee ko annonce bi nga xamante ni nag ñi nga xamante ñoo di seeni avocat daal nañ ko fësal ci détention bi nga xamante daal nañ ko amaloon. Ñu jàpp ne lépp nag dafa raxoon wàllum politique.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy jeexale xibaar bitim réew yi, soxna Mariama, fa nga xamante ni moo di ca réew bu Chili nag, àdduna nag ci tempête bu métti métti boo xam ne daal dinañ ko fa gis nag. Li ni mel daal di jur nag ab jéey ba du tolloo nag 10 doomu aadama daal di ñàkk seen bakkan nag ci li ni mel, wante ne lu tolloo nag 100,000 ci ay doomu aadama jamono toll moom daal dinañ ñàkk li nga xamante seen dëkkuwaay. Situation bi di mel nag dara wala lu nag ngelaw ak taw bu métti boo xamante ni daal nañ ko nemmeeku foofu li. Ginnaaw ba ñu sukkandikoo nag ci yenn ci kuréel yi nga xam ne ñu yor wàllum communication bi nekk foofu ci réew bu Chili nag, daal dinañ fësal bilan boo xamante ni nag doy na waar lool, ndaxte daal nañ ñemeeku lu nag 10 doomu aadama yoo xamante ni daal dinañ ñàkk seen bakkan. Li tax na nag jamono toll nag ñu daal di mobiliser ab mbooloo mu takku, ba tax nag daal nañ décréter nag ab état d'urgence.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama, sant la gërëm la. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukkum jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi gën a fës ci biir réew mi ba ca biti réew, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay. Tey nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak équipe nationale bu jigéen ñi nag jël nañ wol nag dem fi nga xam te ni moom mooy ca Maroc, fa Coupe d'Afrique des Nations bi leen jagleel di amee. Ginnaaw bi leen joxee raay réew mi, Korka Fall bi nga xam te moom mooy capitaine bi nee na nag benn bëgg-bëgg la ñu am, dellusiwaat ak li nga xam te ni moom mooy ndam li.
Li ngeen ñu jox nekkul jeu, drapeau bu Sénégal la. Xam nañ lu muy représenté te xam nañ lu muy laaj tamit. Ñun ay guerrières lañu. Nous sommes fortes ensemble. Sénégal yëpp ñoo ngi suñu gannaaw te duñ leen mës a décevoir. Monsieur le ministre, dinañ fa bàyyi suñu ñàkk ak suñu doole ci biir terrain bi. Ñoo ngi jël drapeau bi, ñoo ngi dem xeex yi, dinañu andi ndam li incha Allah. Ñaanal leen ñu Te gëm leen ñu tamit. Vive le Sénégal.
Ñu daal di waxtaanee basket ginnaaw ay weer yoo xam te ni nag ki nga xam te ni moom mooy meneuse bu équipe nationale bu basket di Cierra Dillard di moom nag dina dellusiwaat ci équipe nationale bi. Meneuse bu gaynde yi nag ci tournoi de préqualification olympique ca Jeux de Los Angeles 2028, ñu jàpp ko 17 ba 23 ci weeru août atum 2026 ca Guadalajara foofu ca Mexique. Ki nga xamante ni moom mooy Cierra Dillard dina dellusiwaat ci biir équipe nationale bu basketball. Tennis à table, Kelly Dieng ak Big Sey ñoom nag ñooy porte Sénégal ci sacre régional ginnaaw bi nga xamante ne Sénégal jël na titre par équipe féminine ci championnat régionaux yi ITTF Afrique de l'Ouest 2026, daal di am médaille d'or nag, daal di valider li nga xamante ni moom mooy seen qualification ca Coupe d'Afrique gi ñu dëkkmal. La mercato, kii di Mame Alassane Niang daal dina xaatim ab contrat ak ñi di waa FC Porto. Bamba Dieng moom nag mi ngi ci gëtu Zénith ak ñi nga xam te ni moom mooy Krasnodar foofu ca Russie. Ismaïla Sarr boo moytuwul nag mu dem fi nga xam te moom mooy Manchester United. Mu ngoog Mariama Ba li mu gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bi kum faxe ba sénégalais yi di bay di dundee, bañ a jéggaani li ñuy dundee bitim réew. Loolu mooy bëgg-bëgg njiit réew mi Diomaye Faye, ba tax fa wax ab plan bu mu nar a jaar ngir Sénégal mën a moomal boppam ci wàllu dund. L'Observateur moo ñu ko xamal. Le Soleil yéen a kaay na ko faa koy dëggal. Démb njiit réew mi fa wax ne faay xoo askan wi ñëpp dugal seen loxo ñu jàppante ngir faxe ba li ñuy dundee ñu di ko bàyyi fii ci réew mi. Ah yow, lépp looy lekk fa nga koy jëlee bitim réew, fay tax suñu réew mi du mës a suqaliku. Fa mu ko bëgg a jaaree nag moom njiit réew mi mooy wàllu science ak ay gëstu, innovation. Fa jàpp na mooy bànqaas yi mën a soppi lu jëm ci wàllu agroalimentaire. Sud Quotidien mel ni ko naan njiit réew mi hée faa bëgg nga def ndànk de. Gis nga li nga wax noonu, wax ko yomb na, waaye li jafe mooy jëfee ko wala fexe nag ba Sénégal di bay di dundee, ndax fa xam juróom-ñetti mbir yoo xam ne fa gàllankoor réewum Sénégal ba tax na li nga bëgg noonu muy bay di dundee du mën a am ci réew mi. Juróom-ñetti mbir yooyu ma ngi ca biir yéen a kaay ba. Le Quotidien mel ni ko naan fa mel ni njiit réew mi fa am lu mu ci xam de, ndax fa wax waa ANSTS na leen gis ngeen souveraineté du lu ñu décrété de, déedéet, jëf la ak liggéey bu yàgg. Li yàgg Sénégal mooy pétrole bi nga xam ne fañ koy wàq ba di ko jaayee bitim réew. Li ci sénégalais yi di am ci xalal, ñu seen xam-xam màcc ci wàllu pétrole muy docteur Boubacar Mbodj ak Ousmane Wade fa ñoo bëgg ñu xoolaat ni ñuy séddalee li ñu am ci pétrole bi. Ña ngi ko waxee ci Info yéen a kaay. Wal Fajiri yéen a kaay na yokkuteeg service boru Sénégal bi APR fa caa joxoñ baaraamu tuuma nguur gi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Habib Sy fa tekki ndombol tànkam ca PCA bu Sénélec. Vox Populi moo ñu ko xamal, fa bind wax ne jot na man Habib Sy ma bàyyi tekki sama ndombo tànk. Li tax nag mooy sama yëfu bopp la. L'évidence yéen a kaay mel ni ku naan ko hé Habib Sy, démissionné bii nga démissionné ci sa coobare bopp ak ñeneen ñu mel ni yow comme benn Talib Sow, est-ce que xam ngeen ne lii ngeen def signal bu am doole la ci aw yorin wu sell? Yéen fa ngeen a tànn ne seen gëm-gëm moo leen gënal ay fauteuil, poste, intérêt. Maanaam ci gàttal fa ngeen a ànd ak Jomaay fal ko, ngeen dem ba gis ne njiit réew mi yoon woom aw ak lim digoon sénégalais du benn, tax ngeen démissionné. Point acte yéen a kaay ne waaye démissionné boobu ñoo ñu def fa nar a sëkkatal yenn ci ay ministre alliés ak ay DG yu Pastef yi, ndax fi mu toll ñëpp fa ñuy laaj ne ñi nga xam ne ñoo des ci gouvernement bi muy ay ministres yu jege Sonko wala DG yu jege Sonko, fa ñu def ne Habib Sy def tekki seen ndombo tànk wala boog duñ ko def. Loolooy laaj bi fi mu toll nii, ñëpp a ngi leen di xool di leen déglu de. Diomaye Faye parti politique am bii mu bëgg a taxawal ndax fa nar a nekk jamonoy ralliement am déet? Keneen ku wax déet mooy Bougane Gueye Dany, fa dalate ci kaw Jomaay ak Sonko moom Bougane. Vox Populi moo ñu ko xamal. Turbine yéen kaay ne Bougane kay fa laajte ne kan moo nar a sowe koom-koom réewum Sénégal. Ay yow fa ngay xool jamono ji nga xam ne Sénégal koom-koom gaa ngi ci ay jafe-jafe, ki jiite réew mi moom Jomaay xam nga lu mu talam créer parti politique. Ñu ëpp doole ci Assemblée nationale muy Pastef, xam nga ñoom ci lu ñu nekkam njaayum carte. Ci jamono jooju réew mi moom li mu soxla mooy ñu suqali koom-koomam, waaye nekkul jongante ci ay calcul politique. Ba tax fa leen a wax ne taxaw leen saafara jafe-jafe askan wi moo gën loolu ngeen nekk. Ba tey Turbine yéen a kaay fa ñoo xamal ne njiital LONASE bu bees bi Doura Baldé fa dakkal lenn ci ay dogal yoo xam ne Toussaint Manga fa koo defoon ci jamono ba mu jiitee LONASE. Vox Populi na hée loolu kay mooy ne kon Doura Baldé fay lañ bët di xool kam remplacé Toussaint Manga lam doon def ca LONASE baax na wala baaxut, fa jàdd yoon wala jàddut yoon. Moo tax yenn dogalam yi fa ko ajandi. Laneen lu ñu ajandi mooy xàtteeb Ismaïla Madior Fall bi fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall, xàtteem ba fañ ko dàq ba 28 ci weeru juillet bi. Info yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur na ko beneen ministre ku ñu wax Sophie Gladima ci jamonoy Macky Sall moom it fa war a jàkkaarloog àttekat ba.
Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne suba ci alxames ji Macky Sall fa fas yéen a bokk ci débat si ñi nga xam ne ñoo bëgg a jiite mbootaay xeet ya. Enquête yéen a kaay ne Macky Sall kay tànneefu raison d'état la. Macky mi ngi campagne ngir bëgg a jiite mbootaay xeet yi. Njiit réew mi Diomaye Faye jàppale na ko ci turu Sénégal. Waaye ànd ak loolu yëpp, ñi nga xam ne fañ leen a rayoon di ay sénégalais ci jamono bi Macky Sall nekkee président, ak wàllu xalalu réew mi, dette cachée bi amoon ci jamono bi Macky nekkee président, ak xalalu réew mi ñu ko dénkoon moom ak ay ministre am, loolu yëpp mi ngi ci ndodd Macky Sall bi. Taxul mu jeex de, yàgg-yàgg fay leer. La leer solo yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy na Donald Trump, njiit réew bu Amérique, moom fa bëgg ki jiite FIFA jamono ji muy Infantino, fa bëgg mu jiite mbootaayu xeet yi. Yéen a kaay bi ne lii de kenn musu koo xalaat, fa bett ñëpp. Infantino mooy candidat wu Donald Trump ngir jiite mbootaayu xeet ya. Yéen a kaay bi ne kon nag Macky Sall moom mbaa du fi doxee fori neew, maanaam ndax dana gañeeti. Ña gañe dëgg nag mooy mbootaayu ay soxna yu dëkk fii Kaolack ndangaan, ndax l'évidence yéen a kaay fa ñoo xamal ne Al Rahma microfinance islamique la fa ñoo financé jigéenu Kaolack yooyu 500 millions, genn wàllu milliard. Yéen a kaay bi ne ginnaaw yàlla nag ki ñuy wax Baye Ciss moo lijjanti financement boobu 500 millions yi ngir jox ko jigéenu Kaolack, yóbbu leen ca usine am ba nekk Kabatoki ngir ñu liggéey suqali seen bopp ak seen diiwaan. Soxnay Kaolack yooyu démb fa ñoo dem Ndakaaru Njaay si njiital seen présidente Fat Ñang Buur Géwél, signé xaatim financement bi ni mel. Mbégte bañ àndal nag ñoom soxna yépp fa ñoo gërëm Baye Ciss mi leen dimbale ci financement bi ni mel, ndax lii kenn musu ko def Kaolack, ndax loolu lu baax la. La baaxut nag ci doomu Maam Maxtaar Géy bi mooy fañ koo jàpp ci wàllu njaayum drogue ak wàllu góor jigéen wala jigéen jigéen, maanaam acte contre nature rek ci gàttal. L'Observateur ne moom ak ñañ teg loxo seen atte bi du gaaw de, fa mel ni instruction lañ jëm. Yoroor yéen a kaay ne Maam Matar Gueye kay ay ata ngi nii mu topp sénégalais yi naan fay xeex ay jikko yu bon yu ñaaw, ndekete yoo moom doomam bi mu jural boppam Maam Fatou Gueye ca lam nekk moo gën a bon gën a ñaaw luy ñaaw. Ba tax yéen a kaay bi ne xanaa léegi nag jot na Maam Matar Gueye tekki ndombal tànkam ca Jamra, ndax fa xam lu na weng biir këram. Biir géej gi 143 doomu aadama dugg nañ ca fañ caa faatu ginnaaw buñ labee, ndax fa ñoo duggoon ci ab gaal bëgg a dem Espagne, Barça mbaar Barsàq, Gàmbi lañ déparé, waaye bañ toll ca waaxu Mauritanie seen gaal ga fa suux, 143 doomu aadama fañ caa faatu. Libération moo ñu ko xamal. Ba tey yéen kaay bi fa ñoo xamal benn paa bu ñuy wax Saliou Sène, 75 la am, fa doon bay yàmbaa ca biir këram, fañ koo jàpp mu mujj nangu na fa doon bay yàmbaa. Paa bi nag am na 12 doom. Yëf yaa nga amee ca Ngoya xeen. Loolu fa yéeme de. Réew mi yéen kaay ne faa leen di wax leneen lu yéeme. Sénégal ñi nga xam ne fañ leen a takkal ay ndomba tànk, fa ñuy làkk français di ci def ay njuumte, faute yu garaaw, moo xam muy Ousmane Sonko, Macky Sall, Diomaye Faye ba ci Ami Mara, fa ñuy damm yàq. Yéen kaay bi ne Diomaye Faye njiiti réew mi moo fi waxoon ressources nationaux, loolu faute la, ressources nationales la ñuy wax. Ousmane Sonko fa fee waxoon on a hérité d'un pays en lambris, ya lambeau la ñu waroon wax, loolu faute la. Macky Sall tamit moo fi waxoon comment le pétrole et le gaz devra impacter, ya pétrole la ak gaz, kon devront nga war a wax yow tamit nag, loolu faute la. Yéen kaay bi ne ministre bi ñu dénk wàllu pêche Ami Mara, kooku moom démb rek lim fi wax fa toj internet bi, ñëpp moom la ñuy déglu di ko reetaan. Source a mel ni ku naan xam nga am na ñoo xam ne mën nañoo wax français def faute, loolu njuumte lay nekk ci làmmiñ wi wala ñàkk a seetlu. Waaye Ami Mara, ministre bi ñu dénk wàllu pêche mii te mu dëkk fii Kaolack ndangaan, dëgg-dëgg fa mel ni problème mu niveau la, ñàkk dégg tubaab ak ñàkk mën a làkk français, ndax fa def ay faute yu bëri teglante ko nag ci benn jamono. Jàpp leen benn, Ami Mara Dieye fa wax ne un visite de travail, ay moo visite moom kañ la nekk masculin, une visite la waroon a wax. Ñaareelu faute bi fa wax ne je viens s'enquérir, ay waaye mu yéen kii fu mu jàngee français. Troisième faute fa waxaat ne il entre parenthèses les acteurs mon soumettre, waaye yéen du ngeen ci wax. Quatrième faute nee na je viens rendre visite mon père. Ay Ami Mara, yéen a kaay bi ne ko yow yee nga moleer def ni man saalum saalum bu déggu tubaab laa, moo tax xolof rek laay wax. Faa na xojo mba bay xaram cumbe xëy xàkkatay mosal masa ñaambi ji faada ñibbi fay toggi mbaxal. Xaaral ma yemale ko fii, sama mbokk la ndax saalum saalum la, donte faute mi nag fa rëy fa jéggi dayo trop.
Li moo fi ruusee woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Code Seck Keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu yi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yal na yàlla may jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM ak jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.